Jërë ngeen jëf mbokku internet yu MPROD TV, internet yu MD TV, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu, amati mbégte ak kontaan te dellusiwaat jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi nag tey ñu dellusiwaat ak yéen ci koo xam ne muy suñu waay, di suñu mbokk taalibe, di suñu lépp, ngeen xam ko Zal Touré, Zal Touré Baye Fall mu Serif Abdourahmane Fall Tilala, ngeen xam ko ak ñun, mu nekk suñu nit bu yàgg. Loolu nekk démb tey door a ñëw. Mbokk yi nag tey ñu bëgg a séq ak moom waxtaan wu yaatu, ndax ku xam Zal Touré xam ko ci milieu showbiz bi, ku xam Zal Touré xam ko ci actualité Sénégal, li mu ciy wax yéen a ngi koy suivre ci TikTok bi, yéen a ma ko gën a xam. Mbokk yi moo tax tey ñu bëgg a ñëw amal ak moom waxtaan, mais ñu jox ko mu nuyu leen yéen suñu ay internet, ñu dugg ak yéen ci waxtaan wi. Zal, ñi ngi lay nuyu di la ziar, di la bàyyi nga nuyoog mbokku internet yi lay seetaan.
Mbaye Diop, maa ngi lay siyaare, di la jox sa wàccuwaay, di la bégee bu baax a baax. Di siyaar waa mbokk internet MPROD yëpp ak Mbaye Diop TV di MD TV. Di siyaare suma xarit, sama mbokk taalibe Medoune, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Di siyaar suma frère Pisco, di suma xarit, di suma rakk, di nit ku baax a baax. Di siyaar Sénégal ñëpp nag. Di siyaare bu baax a baax sama sëriñ, Sëriñ Abdou Aziz Fall Tilala, di xalifa Serif Abdourahmane Fall Tilala. Di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te ànd ak wér, moom njaboot gépp goo xam ni Serif Abdourahmane njaboote na la. Di ñaanal sëñ Muntaxa mu gën fee yàgg te gën a wér. Ba yéen bii mu yenu ngir liggéeyal ko sëñ Tuubaa, suñ borom oyofal ko te mu ànd kook murit yëpp. Di siyaar sëñ Amdi Xadi, di siyaar mboolem umma islamique bi ñëpp rek, bàyyiwuma kenn, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax.
Macha allah mbokk yi, ñu ngi fii nag ci Nord Foire ci bitigu Pisco. Mbokk yi, bu ngeen gisee fii ni muy yànje, ngeen xam ne li fi nekk lépp marque la, yëpp Turquie la jóge bitim réew mu indi ko. Bagage yi jigéen yi yànj na fi, yu góor yi macha allah. Bu ngeen ñëwee ñu ngi ci arrêt 34 bi fii ci Nord Foire, dinañ ci gën a yaatal ci yeneen jataay. Mais Zal, démb ñu jóge ci bis bu rëy, muy bisu sa frère Wally Ballago Seck, sa mbokk taalibe, mu doon feete 40 ans yu raam daan feete 40 ans yu mu am ci àddina. Gis nañu anniversaire ba na mu mel, mais lay bës bi mooy juboo national ba. Lay bës bi mooy juboo national ba. Bu internet yi wax nag mbay bëggul jàmm, mais lay bës bi mooy juboo national bi daal gis nañ ko ci scène bi démb ci présence su Pape Diouf ak Sidi Diop.
Waaw, xam nga loolu moom lu Sénégal yëpp doon xaar la te lu rafet la wax dëgg Yàlla, ndax ku gis tey li xew démb fële ci CICES, da ngay xam ni Sénégal lii rek moo fi war a am, parce que Sénégal dëkk la boo xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te ñun ñëpp war a ànd. Sagam li olof di wax ni ñi bokk di tux cigarette sax ñoo mën a bokk benn mégo di toxalante. Kon ñi nga xam ne dañu bokk micro di way, bokk li ñuy dund muy showbiz, ñoom ñëpp war nañu mën a dund. Te lii tey amul kenn koo xam ne ci yeewoo nga Sénégal mbaa foo mën a nekk ci àdduna bi gis ko te rafetlu woo ko. Waaw, waaye nag bon, man daal li ma ciy wax mooy na doon dëgg rek. Waaw, na doon dëgg au fond du cœur. Xam nga tey Sénégal dañu tàmm def loo xam ni dañ koy def ci kaw te ca suuf la ciy xew duñ ko wane. Parce que Sénégal dafa bëgg toujours lu fés. Léegi nag li fés bu amee ba pare, li ci suuf nañ ko fexee defar ba mu nekk loo xamante ni si lu wér lay doon, loo xam ni dara yàqu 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 dootul jaar ci suuf pour mën a feeñ ci kaw. Waaw, parce que ñoom seeni diggante boo xoolee tey jibo bi muy am, kenn doxu ci tànk jàmm. Xam nga bu njëkk da nga daan dégg Mbaye Diouf xuloo naag ba Médoune, ñu ne la Pa Mansour Mbaye jóg na dem seeti Médoune pour mu jéggal rakkam. Mais bii déggoo ñu ne la kenn kilifa jóg na pour dem dox ci tànk jàmm. Ñoom ci seen bopp ñoo jóg doxal seen bopp tànk jàmm. Kon cela veut dire que ñoom ci seen bopp am na loo xam ne nekkoon na ci seen diggante, xam nañu ni luy yàq la. Kon ñoo ko seppil seen bopp sànni. Léegi nag la ñu seppil seen bopp sànni ba tax jiboo bii am, nañu fexe loolu ba ñu duggaat seen kaw, te loolu mi ngi ci seen biir.
Ah.
Waaw.
Ba léegi mi ngi ci seen biir.
Mi ngi seen biir parce que gis nga dafa am ñoo xam ni
Waaw.
jiboo du leen arrangé. Mën naa bañ a doon Waly.
Waaw.
Mën naa bañ a doon Pape Diouf. Mën naa bañ a doon Sidi Diop nii Tarba Mbaye. Mais daf ci am ñoo xam ne dañuy nekk kenn ku ci nekk ci ñoom. Am nga ñoo xam ne ñi ngi ci yow ci sa biir. Bu ñu sañoon li am démb du am. Léegi nag ñoom xam nañu ñan la. Kenn ku ci nekk ci ñoom xam nga ñan la. Nañ fexe kon ñoom ñuy seppi ñooñu sànni. Te lii doon loo xamante ni si day wéy. Mais am ci koo xam ne daf ci jouer rôle bu am important. Muy Matar Diop Subatel. Man gëm naa ni su lii lépp amee, Yàlla ak moom la.
Waaw, suba teel. Moom la, moo manigancé yi.
Parce que moom Nit la boo xam ni dafa mën nitam te dafa mën showbiz.
Showbiz.
Te li mu def démb, boo comprendre showbiz, da ngay xam ni Matar il est exceptionnel.
Moo yàq showbiz bi. Ñun fi mu toll nii dootuñu may lu ñu wax, moom moo yàq showbiz bi.
Waaw, moom c'est ça. Léegi nag yéen ñi nga xam ne da ngeen yor wàllu waxukaay yi, da ngeen di dem gisee ak moom, wax ko ne ko yii muy def na ci génn.
Ah bon, waaw wax nga dëgg de.
Waaw, parce que arrangé wu leen. Mais nag xam nga tey gis nga dëgg bu jotee dañ koy wax. Ndax dañ ne kullaw xaq walaw kaana muran. Donte dañu lay rey na nga wax dëgg. Wally ak Pape Diouf musuñu am problème.
Waaw waaw.
Mais dafa am ñu nekkoon ci seen biir ñoo xam ne ñoo daan créer problème yi.
Waaw waaw.
Dama lay wax benn anecdote boo xam ne maa ko dund man ak ñoom.
Ah.
Pape Diouf tëgg na soirée Baramundi. Baramundi.
Waaw.
Li ma lay wax ni yàgg na. Te Pape Diouf bu seetaanee lii dina xam ne li ma wax dëgg la. Wally disait Vogue.
Waaw.
Soirée boobu man gis naa ñoo xam ni ñëw nañ ba ci buntu soirée ba fi Pape Diouf doon jouer buntu Baramundi bi di fa sotti ay butéel.
Ah.
Waaw, te loolu yàgg na.
Eh.
Wallahi. Léegi nag bu ñu dee dox ba àdduna di dox, ba yooyu yëpp jeex, nañu fexe ñi ne ci seen ginnaaw ak ci seen wet te daan doxal saytaane ci diggante ñaari nit ñi.
Waaw.
Nañu fexe ñu rocci leen ba ñu set teg na le te xam ni Sénégal jàmm rek moo fi xaj. Te dañu toll ci période boo xam ne ak ci moment boo xam ni réew mi soxlaatul xiiroo ak ŋaayoo. Soxlaatul dem fee wax ñëw fii wax.
Waaw.
Ñoom nañu calmer ñiy ñëw ci ñoom ci seen biir di wax ci ñële, te ku ci moytuwul ci ñoom, yaa mën diw, yaa dàqa way diw, diw xaw nga koo rey, la nga sol démb, la nga ko def démb.
Waaw.
Bu ñu dégloo lool rek réeroo amaat seen diggante.
Kon yow da ngay ragal jubóo bi nii ñàkk bañ a doon dëgg ci seen biir mu bañ a continuer.
Waaw, parce que ñoom soo biis la ñuy dund. Li ñuy dund mbay amul Yàlla, amul yonent bi, amul diine, amul lislaam.
Déedéet.
Affaire ceddo la.
Ok.
Soo biis ku jekku sa morom rey la. Jiboo bii fii may ak yow, kenn ci ñoom dootul nangoo jël deux. Léegi nag problème bi mooy pay bi la ñuy jéem a xëccoo. Léegi nag lenn mooy tax mu continuer. Mooy kenn ku ci nekk ci ñoom jéem a xool nan lay bàyyee moromam mu nekk p, ki nekk deux, ki nekk trois.
Ah, est-ce que dina am ci ku koy nangu?
Mooy problème bi nag. Moo tax may leen lu ne ba dernière minute nañu xaar leneen. Ba dernière minute.
Ñu xaar la neen.
Waaw, man waxuma pour jaxase ndax man mënuma leen jaxase, tuuti naa ci. Waaye ñoom ñëpp xam naa leen. Ku ci nekk ci ñoom jàmm rek laa séq ak yow te jàmm laa la yéene. Te tey bu ma sañoon man lii am nii da daan tam ca tàmbali ba da daan am. Mais kon bu ma sañoon tey day continuer. Te Yàlla na sax. Mais daal li nga xam ni moo ko mën a yàq.
Waaw.
Te coow amaat, biir wi amaat, xam nañu ko ñoom. Te kenn ku ci nekk am nga ñoo xam ni ñi ngi ci sa wet.
Waaw.
Ñoo daan yàq te xam nga leen. Kon nañu fexe ba ñooñu ñu jël leen puus na le te fexe ñoom seen tapaloo bi ñu seet képp koo xam ni yàqkat la te newoon ci seen biir. Ñu jéem ko dand te ànd àndu dëgg.
Est-ce que jubóo bi seen intérêt la?
Waaw, benn côté ci seen intérêt la, xañ na li tax ñu xool ba xam ni jot na ñu def ko.
Waaw.
Parce que bu yàggul gis nañ Wally jóge këram dem kër Pape Diouf def surprise ci biir koor gi.
Waaw. Kër Pape, waaw, ci biir koor gi, waaw waaw waaw.
Loolu ñu bëri xaaruñu ko woon. Bi mu amee bett nañu bëri. Bi mu demee fekk ko fa. Man bi ma gisee image boobu laa xam ni lu mën a xew le 12 dem bi ñëw Pape Diouf du doon surprise ci man.
Du doon surprise. Waaw waaw.
Waaw, parce que li tax Wally jóge këram dem seeti magam te fekk ko fa. Léegi ñu ne déet bés bii Wally am ko. Pape ne ci dëkk bi te gisante wuñu.
Waaw.
Man xamoon naa ni lii du doon surprise ci man.
Te dañ doon maanaam li ñuy li ma xalaat na liñ gën a setal sax mooy li fa Wally fekkul Pape.
Waaw.
Ñu bari jàppoon nañ ne ah Pape moo ko bañ a gis wala nangam nangam, mais affaire u démb bi dana tax ñu xam ne Pape moom ñëw na ci rakkam.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax ni la sénégalais mën na sos, mais du fen. Gis nga sénégalais dafa bëgg lu fes li ñu gis. Ñoom ci li ñu gis rek la ñuy gisé, ci li ñu dégg la ñuy gisé. La xew ca suuf seen yoon newu ci. Léegi nag kenn ku ci nekk sa digganteeg doomu aadama boo mën a seqal, war ngaa mën a fexe xam ni bu dee da nga am ay am ni jàmm yoo xam ne dañ la bëgg di la topp, ñii bëgg kii di ko topp, ngeen fexe ba ñooñu tey seen jàmm mën a am. Da ngeen koy tàmbali ci yéen ñi nga xam ne yéenay bopp yi. Parce que tête dafa am solo. Tey boo xoolee ñun ñii ay doomu aadama lañ, kenn ku ci nekk sa bopp bi, li sa yaram bi di dox ak di ko conditionné, sa bopp bi lay jógee. Est-ce que comprendre nga? Léegi nag am na ci loo xam ne buñ ci tolloo Li war mooy mu rafet te foofu lañ toll. Wan nañ sénégalais yëpp ni jiboo nañu. Pape Diouf fekk ni rakk ñëw na ci rakkam fekk si ko. Rakkam accueillir na ko. Sidi Diop ñëw taxaw ci kaw loolu. Tarba Mbaye jóge fa la ñëw. Ak ñeneen ñoo xam ne sax yéeguñu woon, ku mel ni Bambali mi ngi fa woon ak ñeneen ak ñeneen. Tey wane nañ ni kon musique gu Sénégal jot na sëkk ñu doon benn. Mais dama ne ñoom ñi ci bopp bi, nañu bàyyi xel seen relève bi. Te xam ni ñoom fi ñu teg seen tànk pour jaar fa. Relève bii war a fas yéene doon ay waykat ëllëg. Ñoom dañuy jàpp ni fépp fu ñu teg seen tànk rek foofoo baax. Kon ñoom amatuñu droit def erreur. Amatuñu droit déglu. Amatuñu droit dégg loo xamante ni si lu négatif la. Te kenn ku ci nekk ci ñoom amatoo droit wu taxaw di bàyyi nit di wax ci sa moroom loo xamante ni si négatif la. Te am na. Parce que mbooloo foo ko fekk ñëpp du ñu yem jikko. Léegi am na ci ñoo xam ne nag jikko bi ñuy am bokkul ak yow bi nga am. Vision bi ñu am bokkul ak yow bi nga am. Léegi nag yow comme yaa yor bopp bi di diriger te ñëpp sa ginnaaw lañ topp, na nekk vision boo xamante ni si boo ci jaaree ñi nekk ci sa ginnaaw ci yoon woowu la ñuy aw.
Macha Allah, ñu ñëw ci Wally Seck ak sa diggante ak moom, ngeen bokk kër gu ngeen bokk. Muy kër Serif Abdourahmane Fall Tilala. Ku xam Zal Touré xam ne foofu lay nooyee, fa lay jaar. Ku xam Wally it xam ne taalibe Serif Abdourahmane Fall Tilala la. Tey ci kër gi en tant que mbokk taalibe, boo amoon loo ko ci doon wax, lan lay doon?
Waaw, man nag xam nga xañ na sax dinaa ndaw ci wax ci digganteem ak Chérif Abdourahmane. Waaye mën naa cee wax loo xam ni lu ma wér la. Ndax man ci keppaaru sëriñ bi laa yaroo. Lu jiitu lépp di xew, dara di xew. Tey lépp lu ma am ci àdduna mbaa nu ma mel rek, ma jag ma ñàkk a jag, ma dund ak lu ma am rek, Chérif Abdourahmane Fall Tilala la. Te defe naa ku ma mas di seetaan ci départ, dama yàgg a wax ni Wally topp ma ko ngir ay way. Bëgguma ko ngir ay way. Waaye dama ko bëgg, topp ko, fonk ko ngir Chérif Abdourahmane Fall Tilala mi ñu bokk. Te ma xam bu baax a baax a baax fi ko sëriñ bi tegoon ak li mu jaraloon sëriñ bi. Ndax yàgg naa fekke ci keppaaru sëriñ bi, mu yàgg ma faa fekk fii ci Nord Foire. Ma fekke yu bari nag ci digganteem ak sëriñ bi. Fekk lu bari lu mu mës a jaral sëriñ bi. Sëriñ bi yàgg a jóg guddi di ñu bàyyi ci kër gi di ko fekki këram guddi.
Ndeysaan.
Waaw, sëriñ bi guddil na ko, bëccëgal na ko, taxawu na ko, yiir na ko te yeer na ko. Te lépp lu mu mës a nekk nag, diir bi mu joxee Chérif Tilala boppam, ma fàttali ko fekke ba ni sëriñ bi ñibbee àjjana, moom mu des fi, sëriñ bi mësta rocci loxoom ci Wally Seck. Léegi nag gëm gi ma gëm Chérif Abdourahmane ak doyloo gi ma ko doyloo moo tax tey lu mu tegoon loxo ba wane ginnaaw moo ma gënal lu mu tegul loxo. Man ci loolu laa jàppee Wally. Léegi nag man tey bu ma sañoon lu mën a xewit, moom war naa xam ni Chérif Abdourahmane Fall Tilala loxoom ba muy tàbbi ci moom Wally, boobu loxol kenn ñemewut a tàbbi ci kaw Wally. Waaw, te nag ñun njabootu Chérif Tilala, ñun njaboot gépp, muy taalibe yi muy doom yi, ku ci jàpp Wally rek fa ko sëriñ bi tegoon a tax. Waaw, waxuma nag moom fi mu teg sëriñ bi. Ndax moom fi mu teg sëriñ bi man wóoruma. Waaye fi ko sëriñ bi tegoon, man moo tax ma fonk ko.
Ndax njaboot gi ak ñi fi sëriñ bi bàyyi ak yéen taalibe yi, surtout xalifa sëriñ bi, ni Wally daan demee ak sëriñ bi, bi mu fi jógee mi ngi koy demee ak ñoom ba tey.
Waaw, xam nga nit moom li nga gis rek nga mën a seede. Mooy sànq ci sama biir wax dama wax ni Sénégal dañu bëgg lu fës, lu affiché wu. Mais wax xamuñu lii xew ci suuf, boo leen ko doon wax duñ ko gëm. Man xaw ma lu mu séq ak njabootu sëriñ bi ñi mu fi bàyyi ci suuf. Waaye li ma gis lu fës ci li mu wane di ko dund, gisatuma ko ci kër sëriñ bi, gisatuma ko ak njabootu sëriñ bi, gisatuma ko it fu njabootu sëriñ bi toog wala keppaar mu fekk leen fa. Waaw, man gisatuma loolu. Man nag xaw ma lum ndax li mu dund ak ñoom da koy dund ci suuf, wala da ko séq ak ñoom ci suuf, man loolu wóoruma. Waaye man daal li ma xam mooy Chérif Abdourahmane Fall Tilala masta def ak Wally dara loo xamante ni si ci suuf la. Lépp lu mu mësaan a jël ci moom comme responsabilité, da koy jël ci kaw àdduna ñëpp di ci teg bët. Léegi nag Wally nag man fii may waxee ak yow, gisuma benn responsabilité bu mu jël ci njabootu Chérif Tilala ci lu fés. Waxuma nag ci suuf, waaye ci lu fés, ci lu ma daan gis man, sëriñ bi di ko daj ci moom, moom gisuma ko mu daj ko ci njabootu sëriñ bi.
Waaw, c'est parce que boo gisee ñu laajte loolu, li nga wax nii la, dañuy gis programme mu njabootu sëriñ bi yu bari duñ ko ci gis, xamuñu nag jëflante bi mi ngi am ci suufam déet, mais comme ci kaw ni nga ko waxee ba ci 20 fani koor gi paase. Ñu koy defee fii tout récemment rek ci wetu Gisuñu ko, loolu moo tax ñuy laaj.
Buntu këram, wetu këram, waaw. Waaw, xam nga mooy li ma la wax ni la man lu fes rek laay wax. Waxuma ci suuf de. Pour ñiy seetaan comprendre que ni man li may wax mooy li ñëpp daan gis. Sëriñ bi amu ko moom rek ci taalibe.
Waaw.
Moom it doonul taalibe boo xam ni mënoon naa yóbbu sëriñ bi fenn. Waaye sëriñ bi it mën na koo yóbbu fenn, ndax fii mu yegg si tey loxoy sëriñ bi tàbbi na ci. Waaye li nga xam ni ma fekke ko te gis ko mooy ginnaaw bi Chérif Abdourahmane Fall Tilala wanee ginnaaw ak njabootam des fi, gisuma lenn loo xam ne ak njabootam ñi ngi koy woote mbaa ñu koy daje, ma gis ko ci jëmmam mu teew ci. Diir bi fi sëriñ bi jógee, mën naa ni benn yoon laa ko mës a gis ci loo xam ni njabootu Chérif Tilala yëpp a daje. Muy gàmmu gi nga xam ni keroog bi sëriñ bi wuyu jee àjjana, ñibbi àjjana, gàmmu gi ñu njëkk a def.
Waaw.
Sëñ Abdou Aziz Fall Tilala présidé ko. Mu amoon fii ci terrain basket bi ci Nord Foire. Keroog laa ko njëkk a gis ci ndajeem sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi ñi fi des. Keroog laa ko ci mujjee gis. Beneen bi ma yéem nag mooy bés bi nga xam ni Chérif Tilala amul woon lu dul moom.
Waaw.
Muy guddig Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne dañ koy def. Nga xam ni guddi la goo xam ne dañ koy yendoo di ko fanaanoo. Mu doon bés bi sëriñ bi gënoon a fonk ci dundam. Bi sëriñ biy dund fekk na ci moom Waly, fekk na sëriñ bi fu ne ci guddi googu. Waaye ginnaaw bi sëriñ bi wanee ginnaaw boobu ak léegi gisuma ko benn guddi maam Cheikh Rafal bu ñuy def bu sëriñ Abdou Aziz Fall Tilala présidé, ma gis ko mu ñëw ci.
Lan nga jàpp ne moo waral loolu?
Waaw, loolu xañ na moom ay mbiru boppam la, ay principe bu boppam la. Waaye nag man moom li ma wax rek, bu ma wóoroon ni cof na Serif Abdourahmane, man moom jaratul ma koy xool, ndax man jàpp ma ko ngir moom, Serif Tilala tax ma fonk ko.
Waaw.
Te bis bu ma leeree ni fa mu tolloon ci pas-pas ci Serif Tilala jeex na mbaa wàññeeku na, giñ naa ko ci Cheikh Rafal, buggatuma daraam. Waaw, maa la ko wax, ndax man nag Serif Abdourahmane gënalewu ma ko kenn. Te nag olof dafay wax ni mbër ki la jàggiru. Waaw, mbër ki la jàggiru. Te ñun Serif Abdourahmane moo ñu jàggiru. Te nag njabootu Serif Tilala dañoo bëgg Waly. Ngir bëgguñu ko ngir Waly, mais dañ koo bëgg ngir seen baay fa mu ko tegoon.
Ni ko sëriñ bi bëgg.
Léegi nag man su ma doon moom.
Waaw.
Su ma doon moom, xañ na mënu ma ko jox conseiller. Mënu ma ko cee wax dara. Ndax la mu fas lente woon ak sëriñ bi xaw ma ko. Waaye bari na ci yu ma fekkee. Ndax bari na guddi yoo xam ni metti woon na. Kilifa mësta am fitu ñeme fekk ko ci bërëb, Serif Tilala ko fa fekk. Dama la ci wax benn bi gën a gàtt.
Waaw.
Émission bi fi Mati Trois Pommes doon def ak Leyti Fall. Sen TV.
Sen TV.
Xaw ma émission mi gàlle, xaw ma nan la tuddoon. Keroog biñ ko defalee surprise, Serif Tilala ñëw fekk ko ci biir émission bi, ànd ak jëwriñ Ngañ Buub. Est-ce que xam nga émission boobu noonu Serif Tilala dégg na ci lu ne ci biir yoonu murit. Émission boobu, sëñ bi dégg na ci lu ne ci biir yoonu murit, ndax keroog bi muy départ di jógee kër ga di dem, man bokk naa ci ndongo yi ñu bàyyi ci kër gi. Nga xam ni bari na ci ñoo xam ni tey ci sëriñ su baree bari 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 nag ci yoonu murit, ba ci sëriñ su bari, lu ne wax nañ ko ci Serif Tilala. Waaye boobu Serif Tilala li mu gis mooy njabootam la, te ak njaboot boo ko yoree doon leen doon di leen sàmm, ci lépp lu ñu war a nekk rek mën nga leen cee fekk. Sëriñ bi moom bi muy dem taxawaay boobu la demee. Kon tey bés boobu rek waroon naa tax lu mën a xew, bu njabootu sëriñ bi xewlee lu mu mën a jàpp mu bàyyi ko, surtout nag loo xam ni ci sa watu kër la. Man mën naa xam ni xañ na dafa jàpp, waaye ñii ñëw, moom dafa am tur boo xam ni Waly daf ko am ci kër Serif Tilala. Tur boobu noonu tax na ñu baree bari bari jàpp nañu lépp lu njabootu sëriñ bi xewle da cee war a dugg, da cee war a feeñ. Kon lu mën a xew, man dama koy wax ni ko lu njabootu Serif Tilala xewle, donte jot gi mayu ko ko, na ci affiché wu rek ngir fatt ay wax yu bari, parce que wax yi bari na. Moom nag moom boppam moo yor càggal guyam, waaye njaboot gi it dañoo xam ñun ñëpp, muy seex yi, muy taalibe yi, muy doom yi, muy ñëpp, dañoo xam fi Serif Abdourahmane tegoon Waly. Kon moom diggante boobu na ko fexee rafetal ba lu ci mën a xewit mu nëbbu ko te affiché wu ci njabootu Serif Tilala gi mu fi bàyyi.
Zal, su ma la déggee nii ngay waxee, dafa mel ni njaboot gi kontaanuñu ci Waly, su ma ko mënee waxee noonu.
Waaw, xam nga man duma lii may wax ni kenn santuma ko.
Waaw.
Waaye maa bokk ci kër gi, yaroo ci kër gi, juddoo ci kër gi, doon doom ci kër gi, di fi taalibe. Te ba keroog may sàngoo suuf, lu ma am ak lu ma am ak lu ma xam, Serif Tilala ko moom. Tooguma kenn ci doom yi muy wax métitam ci Waly. Waaye mbokku taalibe yi nga xam ne dañoo bokk doon ay mbokku taalibe di njabootu sëriñ bi, dafa ci bari ñoo xam ni dañ may laaj lu xew. Waaye man xaw ma li xew. Léegi nag comme xaw ma li xew te mbokku taalibe yi ñu ngi koy waxtaanee, Man it dama koy leeral rek pour mu xam ni ñi mu bokkal Serif Abdourahmane, ñuy ay mbokku taalibe ni moom jébbaloon sëriñ bi. Bu ñu sañoon lépp loo xam ni njabootu sëriñ bi xewle na ko, surtout nag bés bi nga xam ni Serif Tilala moom rek la fonkoon, muy guddi Seex Ibra gi. Bu ñu sañoon di ko ci gis. La ca des nag xañ na moom la moo ko xam, ndax kilifa la. Te kilifa it kenn du ko wax wala Waaw, man nag yedduma ko, digaluma ko.
yedd ci pénc.
Waaye dama koy ñaan rek na fexe gën a rafetal digganteem ak njabootu Serif Abdourahmane Fall Tilala, ndax ñun ay taalibe Serif Tilala buñ ko fonkee jàpp ko Serif Tilala tax. Te ñun mënuñoo am lu ëpp Serigne Abdou Aziz Fall Tilala mi ak rakam yi. Te mënuñoo am lu ëpp bésu Serif Abdourahmane bi mu gënoon a fonk, jëloon dundam gépp def ko ci, muy guddig Seex Ibra gi. Te ñu gis 2 at yoo xam ni ba 3 at bi fi sëriñ bi jógeeg léegi, ñu koy def fii ci wetu këram. Mu daanaka duñ ko ci gis, duñ ko ci dégg mu yéey ci yàbbi. Du fa jaar. Bari na ci ñoo xam ni comme man la ñu mel, yor seen bët di xool. Suñu gisee loolu dañuy jàpp ne am na lu xew te duñu xam li xew. Digganteem ak sëriñ bi ci suuf nag taxul may wax. Waaye mbokk taalibe yi yor seen bët di xool te xam, ñoo tax may wax.
Macha Allah, ñu tëj foofu rek. Kon tey boo amoon kàddu yoo koy dolli en tant que mbokku taalibe, loolu lay doon. Mu gën a affiché wu ci diggam ak njabootu Serif
sëriñ bi. Waaw, parce que njabootu Serif Tilala gi amul li ma wax sànq rek laay waxaat. Amul fu leen Waly mën a yóbbu. Ndax li leen seen baay bàyyeel moo ëpp loolu. Seen baay sëñ Touba la leen bàyyeel. Ñoom sëñ Touba la ñu yaakaar. Wutiwuñu kenn dara. Fëgguñu buntu kër kenn, demuñu fenn. Ñoom seen la seen baay ca la mu newoon di ci dund, ñoom ci lañ nekk. Muy sëñ Touba. Lii may wax nag samay waxi bopp la man. Loo xam ne maa bokk ci kër gi, doon doom ci kër gi, di taalibe ci kër gi. Te sama ruu gi kër gi ma dénk ko Serif Abdoul Aziz Fall Tilala. Mu doon loo xam ni moom xañ na turam ni mu toll ci réew mi moo tax lii mën a xew. Waaye ndongo yi nga xam ne dañoo ne ci kër gi te mel ni man kenn xamu leen. Kenn tuddul lu tax ñëwatuñu si ci kër gi. Waaye moom turam ak dayoom ak xamoon fi mu toll ak sëriñ bi. Moo tax tey ñu baree bari di jaaxle ci lu mel nii bu xewee xewaat xewaat gisuñu ko. Ñu ciy réclamer lu xew. Ma ko ciy ñaan rek bu dee man dégg na ma. Na ko rafetal rek. Bis yi bu ñëwee ci lu mu ko mën a fekk, na ciy jaar di siyaare sëriñ bi. Pour mën a dalal yu bëree bari bari. Ma koy ñaanal nag seen ànd bi ñu àndaat ñoom ñëpp ak seen carrière yi ñu jëm. Li des ci seen kanam yàlla na ci seytaane teggi loxoom. Xañ na sax seytaane du ci mën a teggi loxoom ndax ci yëfi seytaane lañ nekk. Waaye waaw moom daal mi ngi noonu.
Ba la ñuy tëj, ñu bari dañ koy blâmer ci problème mu staff. Waaye am nga mbokk taalibeem nga, yaa ngi gis. Yaa ngi dégg li nit ñi wax. Yaa ngi gis tamit li tax ñu koy wax xëy na. Ñu bari di ko blâmer ci Wally amul staff, entourage am baaxut, ñi muy àndal nangam nangam. Loolu noo ko déggee?
Waaw, man moom loolu li ma ci wax mooy que man du ma ne du ma ci sori, ndax li tax du ma ci sori mooy ba ma ko xamee ba léegi muy départ. Boobu dara xewul, ña ma ko daan giseel muy ànd rek laay gis ba tey. Te boobu kenn bëgg ko, kenn xamu ko. Muy soog a door, ñii ma xam ni ñoom laa xam ci staffam. Ñu yoroon yëf yi. Ku mel ni Ndiogu Mbaye. Ku mel ni Ousmane Thiam Dogo. Ku mel ni nuñ koy waxatee waaye kii Youssou Dieng. Ñooñu laa daan gis. Te ba tey maa ngi leen di gis. Te nag ba ñuy ànd ak moom di door, boobu dara xewul. Te ñooñu la àndal bi dara amagul ba fii mu egsi tey. Kon man tey du ma toog ba fii mu nga xamante ni si fi la egsi muy ci cappaandaw gi. Ñu ne ma amul staff, te staff boobu ñu naan da ko ñàkk ba muy door di jóg ñoom la tàmbalee, te ba tey fi may xëy moom la egsi. Xañ na nag bu dee changé lam ci war a changé moom xam na ko. Xam na këram li mu manqué ak li mu amul. Xam na it li nga xam ni moom la war a yokkaat ak li mu war a wàññi, loolu moo ko xam ak staffam. Waaye man daal
gis naa boo gisee ma koy wax bari, dafa bari ñu ko seetlu ba bari ki démb rek DJ Boubs wax na ko. Nee na Wally staffam baaxul. Te bari na ñu ci dolli ko waat ñu nit ñu ñëpp di gis di leen teg bët, di leen dégg ci moom. Ku mel ni DJ Boubs bu seetloo loolu en tant que ni mu amee expérience ci milieu bi, xëy na am na lu ci am ba tax mu wax loolu.
Waaw, léegi staff nag dafa bëri ñaari façon. Dafa am staff boo xam ni ci sa wàllu liggéey la. Am staff boo xam ni ci sa wàllu génn la ak say xarit.
Say xarit.
Léegi nag man li ma gis, xañ na Boubs loolu mu wax moom ba gis li mu gis ba wax ko. Mooy domaine bi mu maîtriser muy ci wàllu liggéeyam, parce que loolu la ñu àndee. Mais man ci wàllu xarit moom li ma jàpp ni mooy staff, ña ma ci doon gis lay àndal. Ci wàllu liggéeyam nag à 100% xaw ma ñan la ko daan àndal. Waaye xañ na tamit ñi nga xam ni ñoo gën a maîtriser wàllu liggéeyam muy musique bi muy def. Li mu manqué ba tax DJ Boubs gis ko wax ko. Moom it gis naa ko mu tontu ci. Xañ na loolu ñoom ñoo ko xam, mais man daal la ma mën a jàpp Mooy ba muy door ca albumu foo juddoo dend bàyyi la xaw ma. Ba fii mu agsi tey, ña ko tàmbaleeg moom rek la ko nekkal ba tey. Donc xañ na nag la ñu gis ñoom, man bu ma sañoon bu fekkee am na luñ ci war a changé, buub sa xaritam la, magam la. Nañu xool nu ñu collaboré woo, ku ci nekk wax ko ñoom li nga xam ne moom lañ gis ni moom manqué, ñu changé ko, àndandoo seen liggéey continuer.
Macha Allah, Sall, kontaan nañu doon jàkkaarloo ak yow. Waaye bala ñoo tëj, ku xam Zal Touré da nga ko xam diggam ak Zarko.
Da ngaa bëgg ay wax.
Ku xam Zal Touré xam nga ko diggam ak Zarko. Ah, léegi moom mooy lépp Zarko, su ma ko sañee wax day làqatu, waaye am na lu ma ci xam. Man ñi ngi jëm ci combat bu rëy, te li ciy danger bi mooy Zal Touré Géejawaay la dëkk, di xaritu Balla Gaye, di xaritu Sa Thiès, te moo yor lépp Zarko. Médoune, xamoon nga lool? Kon jeex na léegi nag, wax jaa ngi noonu.
Ay wax ngeen bëgg, xam nga man li ma doon wax démb rek laay wax tey. Zarko, Balla Gaye 2 def na ci benn interview boo xam ni maak moom ñoo taxaw ak Zarko. Mu wax leen lu wér. Balla Gaye sama xarit intime la, doonatuñu ay xarit. Ay deret lañu. Ni ma mel ak Sa Thiès laa mel ak Balla Gaye 2. Zarko moo la gën a xam ni. Yàgg naa ko waxta, ay fan sam waa Grand Yoff gépp xam nañ ko. Dama ko daan wax ni ko, Géejawaay ba mu daj, koo ciy bëreel ku dul Balla Gaye 2, du Sa Thiès, sa wet laay nekk te yow laay àndal. Parce que Zarko li ñu boole dafa yàgg, du tey. Sama xarit la boo xam ni dañoo dund lu bari. Balla Gaye xam ko, nangu ko. Sa Thiès xam ko, sama xarit la. Te làmb day jeex. Te tey man fii may wax ak yow, mënu ma am lu Géejawaay, mënu ma am lu yées Géejawaay. Te ku ma xam ci àdduna tey ba mën maa ñeme Yàlla ak Balla Gaye numéro 2 la ci làmb. Balla Gaye moo tax ñëpp xam ma. Balla Gaye moo tax tey ñëpp miin ma. Ku ma xam ci làmb ba wóolu ma rek, Balla Gaye 2 la. Kon tey ba Zarko du doon sama xarit gi mu doon sama xarit, doon sama lépp. Dañoo yàgg ànd ci buy bëreeg Sa Thiès wala muy bëreeg Balla Gaye 2, moom xam na ni Zarko du ma ko faral.
Ah.
Maa la ko wax. Loolu Déedéet, Sa Thiès laa faral.
Combat bii doo faral Zarko? Ah.
Te non, dama lay wax lu leer. Man damay wax sama wax, dama ko ñemee, te li may wax ragaluma ko. Man Géejawaay laa dëkk, Zarko xam na ko, waa Grand Yoff xam nañu ko. Te lii ma lay wax ni taxaw naa buntu kër Zarko, nañu xoolaat samay interview ca gannaaw. Bi muy bëreeg Ñaamu Ndaw, Ñaamu Ndaw sama rakk la. Sama doom la. Ma koy jéggalu bu baax ci loolu. Dañoo taxaw buntu kër Zarko, ma ne leen combat Ñaamu Ndaw bi ak Zarko mooy gën a yomb, mooy gën a gaaw ci Zarko. Te boobu ñu bari mere nañ ma ci, mais Ñaamu Ndaw en personne, bi ñu demee ba làmb jàll, nee na ma sa digganteeg Zarko dama koy xool sama digganteeg Boy Niang numéro 1.
Ndeysaan.
Léegi nag man sama digganteeg Zarko, Zarko da koy xool moom ci digganteem ak ay xaritam. Man sama xarit la te j'assume que Zarko sama xarit la. Waaye lamb ji mook Sa Thiès, su ma amee luy daan, ma yor lii daan, Sa Thiès laay fexe mu daan Zarko ba pare ñu àndaat.
Yow de waa Grand Yoff génn nan la ba pare.
Non, duñ ma génne, man dëkkuma fa, sama xarit laa fa am.
Ci làmb ji dootoo dugg Grand Yoff.
Waaw, d'accord.
Ci làmb ji.
La combat bi man damay jël samay responsabilité, te mbër mi xam ne, mbër yi xam nañ ko.
Boo nga bañ a jaar Grand Yoff de li nga wax nii.
Non, déglu ma wax la.
Yow Zarko ngeen ànd Gambie, ànd Côte d'Ivoire, ànd fu nekk ci kombaam yii.
Lu ne dugg nañ.
Man ma xam ci dara ndax dañuy déggante foo ci ne.
Waaw, léegi nag làmb
Tey nga taxaw nii ne du Sa Thiès nga faral.
Léegi nag moo la, parce que xam nga dafa doon loo xam ne du tey. Mbay, li ma la wax ni du tey de. Zarko xam na ni bu yàgg que ni combat bii, Yàlla seere na ni jàmm laa ko ci ñaanal ak tawféex.
Waaw.
Man bu ma sañoon ñoom ñaar sax dañuy mat si niil. Waaye bu ndam dee am, Sa Thiès sama rakk la. Sama xarit la. Ku ma fonk la. Ku ma respecté la. Te lu mën a xew sama digganteeg moom, sama xarit lay doon, suma rakk lay doon. Balla Gaye 2 doonatuñu ay seex. Balla Gaye dafa am lu ñu affiné loo xam ne moo gën a sérieux. Suma papa bi ma jur, bi mu tëddee feebar, kenn laa àndal koo xam ni muy Andaw Ndiaye.
Waaw, loolu.
Baabooy mii, Balla Gaye numéro 2, Baabooy ak Balla Gaye numéro 2. Sam papa nekk ci digg feebar bi. Keroog ñun ñeent bi ñu àndee, sam papa dafa wax Balla Gaye 2 ne ko dénk naa la Zal, lu mën a xew na nga xam ni sa frère la.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Balla Gaye téye loolu. Sa Thiès ma dund ak moom loo xam ni fu ma mës a dëkk fekk na ma fa. Léegi nag li ma séq ak Balla Gaye 2, séq koog Sa Thiès, laa séq ak Zarko. Zarko suma xarit la te dama koy assumer. Sama nit la te dama koy assumer. Te kenn mënta tax ma dellu ginnaaw suma diggante ak Zarko. Mais Zarko moo la gënoon a xam ni, xam na ni moom en personne, man de Balla Gaye 2 ak Sa Thiès moom yamalewu ma leen ak kenn. Mais moom li ma booleeg moom leneen la. Te làmb ji du tax sama diggante ak Zarko yàqu, du tax sama diggante ak Sa Thiès yàqu, wala sama diggante ak Balla Gaye 2 yàqu. Ku xamul nag la ñu seq, maa ngi ñoom xam nañu la ñu seq.
Boo bañee mu yàqu, bul dem Grand Yoff.
Non, Grand Yoff moom day des rek ci mbër mi. Zarko bu jugee fee mu nekk, maa koy jëlee aéroport dugal ko Grand Yoff.
Te bu ndam dee am, maa ngi ñaanal Sa Thiès mu daan ko. Bu ñu paree nag suñu àndaat continuer te dara du ci ñaaw.
Bu doon may Zarko doo ma dugal.
Waaw, mais déedéet, lii làmb la.
Ah déet, làmb la, mais dafa am ay affaire.
Waaw, mais am nay affaire. Combat bi moo tax may la xam nga nu ma ciy taxawee.
Moom dafa am ay affaire.
Combat bi nag maa ngi wax sénégalais yëpp ñi ko mën.
Waaw.
Li ma nañ ma jëndal billet avion. Ñi nga xam ni bëgg nañ ma. Ñi ma bëgg.
Moo gën a wóor Waaw.
te di ma seetaan. Te yërëm ma. Te bëgg ma dund. Nañ ma jëndal billet avion ma génn dëkk bi dem toog maanu.
Ah,
waaye nag buñ ko deful, dinaa wan Grand Yoff gépp, wan Sénégal gépp ni Sa Thiès laa ci faral ba mu jàll nag Zarko continuer doon sama xam.
Sall, est-ce que yaa ngi imaginer tension boobu ci diggante Grand Yoff ak Guédiawaye nga nekk ci digg bi?
Waaw. Non, mais loolu amul tension, làmb la, lu ne xew na fi.
Ah.
Wallaay làmb la. Yékini.
Waaw.
Bi muy bëreeg Balla Gaye numéro 2, moo ëppoon tension te dafa jeex. Modou Lo bi muy bëreeg Balla Gaye numéro 2, Aziz Ndiaye mi nga xamante ni si tey waxuma la sax boobu, waaye dama lay wax li gën a gàtt. Balla Gaye 2 bi muy bëreeg Moustapha Gueye, Aziz Ndiaye mi ak Baye ñoo bokk ndey ak Baye.
Waaw. Waaw.
Ku ne xam ne ni Baye Aziz ay baayam. Pourtant lamb jooju Balla Gaye 2 Aziz Baye Ndiaye moo ko indi. Toog ci mbukaayam. Aziz Ndiaye indi Moustapha Gueye.
Waaw.
Balla Gaye 2 daal.
Fii mais nag yow kenn nga ku séq ñaari Zal, li ma lay wax xam nga ko.
Wallaay li nga may wax nii.
Cumikaayu Zarko da nga cee yaatu, man xam naa li ma la wax, bëgguma leeral.
Barki Seydina Mohamed.
Kon nag Waaw.
Barki Cheikh Abdourahmane Fall Tilal. Zarko li Balla Gaye 2 am ci làmb lu ko raw laa bëgg mu am ko ci làmb.
Ndeysaan.
Ay waa këram yi may seetaan, estafam ak ay mbokkam xam nañu ko, moom en personne xam na ko, soxnaam xam na ko, waaye ndeyam ak mbokkam yëpp xam nañu ko. Xam nañu su ma sañoon tey suba buy bëreeg roi des arènes, barke Alxuraan da koy daan ba rey ko. Mais dama la wax ni la dafa am loo xam ni àdduna du ma ko jaral te kenn jaralu ma ko. Sama diggante ak Zarko du ma nangu mukk ci àdduna mu yàqu, parce que am na fu mu ma féete foo xam ni bi mu mettee ci ay guddi dama ko gis ñu ànd, mu wóolu ma ci boppam.
Dëgg la, waaw.
Doon sama xarit. Te ni mu ma wóoloo ci boppam doon sama xarit, noonu la ma Balla Gaye de wóoloo ci boppam. Balla Gaye man biir na ma ni Sa Thiès mii tey man biir na ma ni fii may wax ak yow am na ak Zarko combat, waaye leer na man leer Yàlla ne su ma ko fëggoon guddi jox ko sombi ne ko naanal mu naan. Zarko su ma ko fëggee guddi jox ko sombi ne ko naanal mu naan, parce que ku ci nekk ci ñoom xam nga nit ki nga am, valeur yi nekk ci moom ak ngor gi nekk ci moom ak dignité gi nekk ci moom. Man du ma wor, du ma trahir, du ma jaam, du ma wax lu ñaaw. Dafa am ku ma mës a xulool, mu wax ma benn baat, ma sant Yàlla. Daf maa mës a wax ni ma yow ànd nga ak ku ne. Ma ne ko sant naa Yàlla ba ku ma mës a àndal doo am gàcce. Te it li tax ma mën a ànd ak ku ne mooy jikko bi ma suñu borom defal moo tax ma xajoo ñëpp. Man mën naa dem fépp, ndax xam nga lu tax? Du ma naa fekk, du ma jaxase, du ma wor, du ma ànd ak nit ngir intérêt. Ku may àndal ci uqal la ñuy ànd dëgg. Léegi nag ni ma ànd ak Sa Thiès, ànd koog Balla Gaye 2, boobu daa jiitu Sa Thiès sama ànd ak Zarko.
Waaw, loolu dinañ ko mën a di nga ko mën a comprendre yow. Zarko, Sa Thiès, Balla Gaye. Mais supporters yi.
Waaw.
Ñoom li ñuy gis rek la ñuy mën a xam.
Waaw, léegi supporters yi Supporters yi benn pression lañ ciy am.
Foofu laay waxee. Waaw.
Xam nga pression bi lan la? Mooy bu fekkee ay nit ñiy déglu nag laa wax, borom bopp yi déglu te nekk nit, waxuma ak dof yi nga xam ne dañuy jël seen lépp di ko teg ci buruxloo këñëng këñëng, ñooñu moom duñ xalaat. Waaye nit ñiy xalaat, ku ci déglu lii ma wax, di nga xam ni kii di wax gor la te kii di wax waxi nit la wax. Ndax kóllëre daa gën lu dul kóllëre, te làmb day jeex. Te tey Zarko àdduna maa ngi ñaan Yàlla ñu dund ba ma koy tuddee doom.
Ndeysaan.
Parce que sama xarit la.
Ndeysaan.
Balla Gaye 2 maa ngi ñaan Yàlla ba ma koy tuddee doom. Sa Thiès ko noonu. Mais dama ne la Sa Thiès, Zarko moo la gën a xam ni, Zarko moo la gën a xam ni.
Waaw.
Yàgg na lu jiitu lii lépp di xew. Xam na ni moom buy bëreeg Balla Gaye 2 wala Sa Thiès, ma wan ko ginnaaw ànd ak ñële ba làmb ja jeex, ma ñëw ñu continuer doon suñu xarit.
Kon moom na la libéré rek.
Non, bu ma libéré làmb ji la may libéré rek. Waaye ginnaaw làmb ji sama xarit lay continuer.
moom na la Na la ci libéré.
Non, làmb ji moom ñoom ñëpp a may libéré.
Moo Grand Yoff moom mënuñoo jubóo.
Ah, moom laa koy wax nii.
Moo tax léegi nag xam nga nu may def ci làmb ji, léegi xam nga nu may def ci làmb ji.
Waaw.
Mooy du ma dem Géejawaay, du ma dem Grand Yoff.
Ah.
Sama roq bii daal laay toog. Ku ma fekk nag yaa ma tooñ. Joxuma ci kenn gàllaaj, ñaanalu ma ci kenn, wutiw ma sunguf, wutiw ma reen, gungeewu ma ci kenn, ñëw ma stade. Waaye ndam li moom ñoom ñaar bu arbitre ne prip na Sa Thiès daan, après ñu continuer. Zarko nag jël ñeneen ñi daan.
Sall Touré. Sall nag loolu foofu loolu moom mënut a sotti.
Ah, waa léegi lu ngeen bëgg yéen?
Ah, ñun kay.
Ah, yow nga neutre.
Waa léegi neutre naa.
Déet.
Neutre rek, neutre rek na Zarko na Sa Thiès daan.
Waaw, non, mais parce que xam nga lu tax, xam nga lu tax Sa Thiès Daan Zarko yàqalul Zarko dara ci guddi yuñ toll.
Daan ko ñaari yoon.
Ah, moo ko daanoon
Waaw, mais garaawul. Léegi daal kon xam nga la léegi kon xam nga lan la maa ngi
Mais yow buur géwél dina la tontu.
Waaw, très bien, buur bi dëkk Grand Yoff.
voilà léegi non buur moom li may wax ni moo leen ko gën a xam. Xam nga tey dafa am loo xam ni wér na. Làmb man ku ma ci xam mooy li ma wax ci départ Balla Gaye tax nga xam maag Sa Thiès. Li ma dund ak ñoom dunduma ko kenn.
Dëgg la loolu moom, dëgg la.
Mais kii nag sama nit la, sama Zarko sama seex la. Balla Gaye 2 sama seex la. Te ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ndeysaan wax na ko temps yii ci benn interview bu ñu duggee ci réseau yi dañ ko Balla Gaye nee leen Zal Touré mi sama xarit intime la. Te moog Zarko ngi ànd te yàqu ci dara, yàqu ma ci dara. Musuma dem ci Sa Thiès wax, musuma dem ci Balla Gaye 2 wax, musuma dem ci Zarko wax. Man du ma yàq nit, du ma wax ci nit lu ñaaw. Mais nag Médoune lu dul dëgg dëgg ko gën. Te ñoom ñëpp samay frère lañu. Kenn musuma cee defal lu ma amul. Ci ñoom ñëpp. Kenn ci ñoom mës ta yëkkati 100 000 ne ma am teel. Waaye ku ci nekk ànd na ak yow ci ngor goo xamee.
Ànd ngor, waaw.
Ku ci ne jàkk Zal Touré di nga xam ne nit ku goree ngi nii, ku dëggu ngi, ku mën a sonn ci nit a ngi nii. Te ñi ma sonn ci ñoom ñëpp kenn jëriñu ma ci. Aw ma ci retour waaye xaaruma ko. Li may sante Yàlla mooy ku ma mas a àndal, ci ngor rek laay ànd ak yow. Joxe sama bopp ci yow ba jeex. Mais nag dëgg du romb ay nopp. Zarko sama seex la, làmb ji mënta yàq sama diggante ak moom. Te moom xam na ko. Làmb ji du ñoom dañ ma ciy daw wala ñu ma ciy moytu. Parce que la ma seq ak ñoom wér na. Ndax du ma hypocrite, du ma naafiq. Mais dama ne léegi kon li may ñaan mooy làmb ji Yàlla na mat si niil, kenn bañ a daan sa morom, kenn bañ a gaañ sa morom.
Du mat si niil, ku na am ku daan.
Kenn du daan. Yàlla bu kenn daan.
Supporters yi loolu lañ bëgg, na am ku daan.
Làmb ji sax maa ngi ñaan.
Kon Siteu it, Siteu Balla Gaye tamit na mat si ni.
Non, Balla Gaye da koy daan ba rey ko.
Yow looy wax nii?
Moo dama bàyyi.
Siteu Balla Gaye.
Siteu Siteu dama la lay wax lu garaaw xoola Amérique ak yooyu yëpp garaaw, dama ni la.
Ah, Zal, gis nga Siteu fële Amérique. Waaw
Siteu Balla Gaye numéro 2.
waaw.
Siteu amul mbokk mu ko mën a tenir ci làmb.
Ah,
Waaw, maa la ko wax de.
Zal, yaa ngi dégg li ngay wax.
Non, dama ne la Siteu.
Siteu mi nu gis barki démb moom Modou Lo.
Waa ci non yooyu garaawul.
Modou Lo nga xam ne moo gën a naqaree bëreel ci làmb ji.
Non, waaw, mais Modou Lo mi gën a naqaree bëreel, Balla Gaye 2 mi Siteu di dajeel daa jàpp Modou Lo nelawloo ko ñaari yoon.
Waaw.
Waaw, jeex na léegi nag Siteu moom jafewul. Mbay.
Siteu jafewul.
Làmb Balla Gaye 2 bi ak Siteu mooy gën a yomb. Kaay ma wax la ñaar diggante xef ak xippi, ku ko ci def doo gis jël bi.
Siteu mi tax Balla Gaye 2 dellu INSEPS.
Non, mais Balla Gaye 2 léegi nag foofu laa lay wax kuy Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 waa léegi dama lay wax benn affaire.
Balla Gaye 2 xam na combat bi mu am de.
Balla Gaye 2 na gars yi delluwaat ci ay rétro am ci ginnaaw.
Waaw.
Combat bu ko jaral dagg billet dem INSEPS ñu def ko xale. Xam nga INSEPS dañ koy def xale.
Waaw.
Xale bi njëkk bi ñu koy njëkk a def mooy dañ koy xañ ay àq ak àqam ak yelleefam. Mooy li njëkk dañ koy xañ ay téléphone am, di ko tëddloo heure, di ko yeewuloo heure, di ko deg looloo xam ni bàyyi doo nga ko sañ ci doom. Léegi nag Balla Gaye saa bu ko lamb jaralee mu bàyyi fi Sénégal dem INSEPS, lamb jooju ay supporters am nañ ci dalal seen xel te xam ni lu mu laaj te ñu bëgg ko ci moo leen ko gën a bëgg te da koy def.
Loolu it moo lay jox ne moom xam na dayo combat bi mu am.
Waaw, parce que ki mu am daa bari coow.
Ah, tarkindaa bi.
Xam nga Siteu bari na coow, waaw dafa bari coow nit ku non man kaay ma wax la ñaan nag aw ma fenn man kaay comme Pimpi loolu muy wax noonu naan ay kulunaa yi dañ lay jëli.
Booy dañ lay tere jàmm gën de. Ah, non, dina la tontu Pimpi kay, bul sonn.
Non, Pimpi dama lay wax benn affaire moom maa ngi koy siyaar au passage Baye Fall la lenn rek moo tax mënu ma ko wax dara ndax Cheikh Ibrahima mi muy tuddoo gis naa ko benn kii bu muy def Sam Fall mais dama ne la Baye Fall la nit ku baax la maa ngi koy siyaar mais nag man bu fekkee dafa yor ay kulunaa na xam ni société bi créé kulunaa maa ko moom.
Waaw waaw, moom Baye Fall la, waaw waaw. Ah, yaa Pimpi la de combat bi.
Non comme Pimpi làmb ji xam na ni Pimpi dafa non mais bokkul.
Waa Parcelle doyaloon nañ sëkk. Di nga xam ne bii yaag Pimpi la.
Mais nag bii du combat wu toog ci yor micro ta toog ci taatu caméra yi di wax de bi Balla Gaye numéro 2 la Omar Sakho. Nañu moytu nag mu wàcc aéroport yaram ba ñuul kukk ndodd la génn baraay taxaw siditi génn.
Waaw.
Su boobaa képp kuy mbokk Siteu na nga ko wax ni lu mu ko maanaam làmb ji bu mu ko jaral def ci 2000 francs du ci am ndam ci kàttanu Yàlla.
Ah, yow su ma la déggee da nga bëgg a wax ne Siteu amul benn sens ci combat bi.
Non, xam nga Balla Gaye combat yi mu daanu yëpp Omar Sakho la tudd.
Waaw, yi mu daanu.
Waaw, yi mu daanu yëpp Omar Sakho la tudd. Waaye moytu làmb ju Balla Gaye 2 ñëw tudd Balla Gaye numéro 2 mooy Balla Gaye ma doon bëree ak Bathie Seras.
Ma doon bëre Ousmane Diop.
Balla Gaye ma bëree woon ak Ousmane Diop. Balla Gaye ma bëree woon ak Ousmane Kële Saloum Saloum.
Saalum Saalum.
Balla Gaye moomu mooy ñëw bëree ak Siteu. Moo tax giita ŋaas gu méttee métti métti Siteu kay li ma koy wax ci làmb jooju nag moom frère. Baye Fall nga, jàmbaar nga, gaynde nga, xare nga ba yegg si fii.
Waaw waaw.
Na sa xel dem, na sa xel dem ci làmb ji nga fekkoon Balla Gaye numéro 2 stade Demba Diop. Nga ñëw di ko dëkk. Elton génn taxaw sa kanam dóor la ay une deux.
Na sa xel dem ci làmb jooju ba combat bi bu arbitre sifflé na nga taxaw dëggal sa bopp yaag Balla Gaye.
Yéen tamit na seen xel dem ci kon Siteu yàgg naa bàyyi xel Balla Gaye.
Te ko yàgg a topp.
Ndax xam nga li ngay wax nii bari na supporter yu ko xamul.
Waaw, loolu Combat boobu yaa ngi fa woon.
Ñun ñi ngi fa woon. Moom laa lay wax nii.
Elton mii tey.
Na nga yàgg kon xam ne kii na Yékini Balla Gaye meloon ci moom.
Waaw.
Di ko topp yàgg koo bàyyi xel, na nga xam ne kon Siteu yàgg naa bàyyi kii xel te xam ne ni muy bëreeg moom.
Waaw, léegi nag kii nag du Kii nag du Balla Gaye 2 mi toppoon Yékini, mooy Siteu mi topp Balla Gaye 2.
Ah baax na.
En tout cas daal lamb ji.
Waaw.
Maa ngi recensé ñëpp. Ñu gën cee violent, safurla lazim, gën cee ressemblé wu te moytu Vigilant de fait au fait te moytu violence.
Vigilant. Waaw waaw.
Te xam ni sport la. Te lu ne xew na fi. Ma ciy jaar au passage di jaale xale yi nga xam ne dañu génn àdduna ci lamb ji passé.
Waaw, ci affaire Laurent Ndiago.
Waaw, combat Laurent Ndiago, ma ciy masawu Laurent bu baax a baax ak waa jàmm gën yëpp, di leen jégg, di leen ci ba jaale, di ñaan Yàlla ñooñu fañ jëm Yàlla na leen Yàlla yërëm. Mais daal en tout cas may ñaan supporters yi ci làmb ak ñi nga xam ne ñoo séq làmb, nañu gën a yaatal seen dënn yi te xam ni sport rek la. Nañu jàpp ni ñaari doomu Sénégal la yu ne ci biir réew mi, kenn ku ci nekk ci ñoom di wut ndam loo xam ne génnul Sénégal. Ndax jàmm gën ak Géejawaay benn famille la. Parce que am na ci ñoo xam ne tey seen i jabar jàmm gën lañ ko takkee indi leen Géejawaay, am ci ñoo xam ne seen i soxna dañ leen takkee Géejawaay yóbbu leen jàmm gën. Lu ci mën a xew bu jàllee, Balla Gaye demul Tamba, demul dégg de, demul Kolda, Kédougou de nuñ koy waxatee, demul Togo, demul Guinée, demul fenn, fii lay toog. Siteu yi demul Amérique di ko fa feete wala feneen, fii lay toog. Kon nañu xam ni lii Sénégal la, sport la. Kenn ku ci nekk na nga solu ba jekk, añ ba suur, sañse ba jekk, ñëw toog ci kaw. Règlement de compte bi ak contrat bi Balla Gaye la ak Siteu. Lépp lu ci waay di wax mbaa nga ko ciy def na doon lu rafet, te xam ni làmb suñu yëf la, te bu ñu seetaanee fi mu jëm du baax. Te lenn rek moo ko fa mën a yóbbu muy violence. Lillahi wa rasuli, jeunesse bi, frère, na ngeen xam ni lii du guerre mondiale, du Charles de Gaulle.
Sport la.
Sport la. Sport bi gën gaa gudd yeggul 40 minutes. Mu daan ku ne daan kii daan daan kii daanu daanu. Mu jeex. Kon nañu fonkaat làmb, nañ ko joxaat gëddam, parce que état bi surtout agression yi.
Agression départ mbër yi.
Wallaay.
Waay waay waay.
Ba pare teg ci dafa am benn responsabilité bu ci police jël bi passé ci combat Siteu Ada Fass.
Waaw.
Da ngay xool Ada Fass bi mu daanoo, maanaam heure bi mu doon génn këram pour ñëw ci stade bi ak heure bi ñu ko daanee ba pare mu delluwaat këram, xoolal climat boobu, moment boobu. Maanaam daan nañ ko, mu demaat këram def ay yëfam, lépp nekk ci jàmm. Kon cela veut dire que sécurité bi, responsabilité bii ñu ci jël, liñ ci mën ñoom pour ñu réussir ko, ñun ñoo ci des.
Jël na ci matuwaay. Ñu jàppale leen.
Parce que ñoom lépp lu leen war fekk nañ ci.
Affaire rek moo ci des. Départu mbër yi.
Départu mbër yi.
Di xewee.
Pourtant nag départu mbër yi
fa la lépp di xewee fan yi.
Nit ñi.
Pourtant départu mbër yi Médoune, xanaa xamoo lu garaaw da ciy xew. Zarko bi muy bëreek nuñ koy waxatee, bi muy bëreek combat bu mujj bi moo Gris Bordeaux la defe naa.
Gris.
Bu mujj bi.
Waaw.
Xoolal keroog sama oto laa yor, ñu nekk convoi, policiers yi ñu ngi ñu jëlee buntu kër Zarko, convoyé ñu ñu jaar ci yoon bi. Keroog da ngay jàpp ni président de la République mooy jàll. Kon cela veut dire que sécurité bi, police moom ñi ngi def lu ñu mën.
Ñi ngi def seen liggéey.
Sall.
Mais problème bi Booy
Moom mbër yu mag yi de. ñooy
ndaw yi.
Waaw, léegi nag foofu dafa am lu ci xew. Il fallait que foofu commissariat yi nga xam ne ñoo nekk ci gox yi, ñu fexe recenser jeunesse yi nga xam ne ay patriotes lañu, pour bañ kenn yàq seen gox. Ñu jox leen accord ñoom ñu ànd ak commissariat yi fay des, pour mën a sécuriser koñ yi.
Jar na ñu utal leen ay gilet.
Ay, merci beaucoup.
ñu xàmmee leen, xam ne ñii ñuy res sécurité lan ci kii bi, mairie bi sax di leen fay wala dara.
Mairie bi di leen
Léegi nag loolu ministre bi moo ciy jël dogal.
Ah oui.
Ministre bi mooy jël dogal ci fexe commissariat yi yenuwuñ ko yóbbu ko stade. Dafa am ñu fay des. Ay éléments yu fay des, te éléments yu fay des mu néew mu bari war nañoo mën a collaborer wu ak koñ ba booy yi fay des. Te bëgg koñ bi te koñ bi ñor leen, ñu recenser leen avant combat bi, waxtaan ak ñoom, wutal leen ay gilets yoo xam ni dañ koy sol, ñu taxaw ci biir koñ bi, bu mbër yi demee ba ni ñuy ñibbisee ñoom ñu ànd ak police ba fa des pour mën a sécuriser koñ yi.
Dañ leen
Loolu rek moo gis nga, loolu bu ñu ko defee, billaay wallaay taalaay dootoo dégg agression, parce que booy yi seen bopp dañuy xamante.
Dañuy xamante.
Te tey bu ñu gisee Zal Touré sol gilet taxaw Géejawaay ci buntu police ba pour soutenir policiers yi ci biir koñ bi, bari na ci ñoo xam ne bu ñu defee lu ñu warul def xam naa leen. Léegi nag loolu dafay gën a yombal liggéeyu police bi, gën a yombal li nga xam ni mooy làmb. Te tey beneen bi ci topp mooy promoteur yi, ñoom it nañu fexe ubbi seen xol yi te bëggante ñoom ñëpp. Waaw, nañu fexe ubbi seen xol yi te bëggante, parce que làmb su baaxee ñoom la, parce que ñooy génn xaalis bi di ko teg ci table ji, ñooy boole mbër yi. Beneen bi ci topp mooy ñoom su làmb yàqoo ñoom la.
Parce que mënuñu gëm ni bëggante ngeen, yéen a ngi ànd, te bu benn promoteur xewlee am yeneen promoteur yu ne ci suuf di jéem a xeex pour bisam bañ a réussir. Loolu dafay yàq bés. Te làmb ñun mënuñu am lu ko gën. Da ngay gis des fois ci réseau yi booy naan du suñu sport national, amuñu lu gën làmb ñun. Football ak yëpp créé wuñ ko, tubaab yee ko moom. Ñun li ñu am suñu ay doomu réew di ci gis seen bopp à 100% ci sport làmb la. Kon làmb jooju ñun mënuñoo am benn patrimoine bu ko gën. Léegi patrimoine boobu nag ñi nga xam ne ñoo ko seq ñoo war a yaatal seen xol, préparer relève bi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw, ñu mel ni yéen ñi yoroon microcentral yi, ku ci mel ni suñu père Bécaye Mbaye nii mu koy defee. Jël leen yéen wan leen yoon bi ngir xalaat ni moom ëllëg mën naa dem retraite ngeen ñëw. Mu jël Modou Mbaye doomam dugal. Mbër yi nañu préparé nii, am nañu ay rakk yoo xam ne ñoo nekk ci seen écurie yi. Ñu ubbi seen xol yi, boole leen, rassembler leen, ñu doon benn. Promoteur yi xam ni ña fi nekkoon mag, Papa Gaston yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana.
Amiin, amiin.
Xeex na lu ne pour làmb dem.
Nicolas
Luc Nicolaï xeex na lu ne pour làmb dem. Pape Abdou Fall xeex na lu ne pour làmb dem.
Wallaay sëñ Modou Niang ñëpp.
Te ñoom ñëpp ci seen biir ay xeex ak ay coow yu baree tax kenn ku ci nekk nga mujjee téye sa loxo ñi fi des.
Wallaay.
Kon léegi yooyu ñi nga xam ne ñoo yor relève bi nañ ko moytu. Nañu fexe ñoom ci seen bopp la daloon paa yi ñu daan xeexante ci seen biir, am ñu ne ci suuf di leen yàqale ko jaxase. Ñu génne ko ci seen diggante ba fi ñu bëgg a yomb làmb mu dem.
Comme jubóo national xew na xëy na.
Waaw, mu ji puso bi mu réer.
Merci beaucoup. Waaw, léegi nag may santaat bu baax a baax.
Promoteur yi danañ boole. Looy tàggoo?
Bon, suma bitig bii nag, bitig bii moom daf ma ñor.
Waaw, waxal ci bitig bi waaw. Waaw.
Ndax kii ko moom suma rakk la, sama xarit la. Mu ngi tudd Pisco. Boutique bi mi ngi nekk fii ci Nord Foire, ci arrêt 34 bi nga xam ni da ngay ñëw juste ci rond point arrêt 34 bi à 0 mètre ko pharmacie bi boo ko passé, boutique baa ngi foofu muy Pisco. Lépp loo xam ni bagage u Turquie la, ay jigéen di ko sol, am na ko. Te lim koy jaayee dafa yomb te ay original bagage la yoo xam ni boo fi ñëwee sax li nga yor matul.
Waaw, originalité la.
Bu ngeen waxtaanee mën na laa jox ba nga am nga ñëw fay ko.
Waaw.
Mu nekk bitig bu am important, bitig bu am solo. Léegi nag man Zal Touré, képp koo xam ni bëgg nga ma te fonk ma te bëgg maa gis mbaa nga may seet gisoo ma, ñëwal fekk ma fii ci bitiku Pisco bi.
Numéro bi ñaata la?
Numéro bi 77 Pisco 676 85 52. Waaw, 665
676 96 52.
85.
85 52. 676 85 52.
85 52.
Boo ci wootee da nga jot Pisco wala secrétaire am.
Pisco, voilà.
Mi ngi fii ci Nord Foire.
Waaw, moom amul sax secrétaire. Boo ñëwee ci buntu bi nga koy fekk de 24 heures sur 24. Boo ko woowee, boo dee guddi la, bu dee bëccëg, da ngay baaleeg foo mën a dem, sañse robe xew ak lépp.
Waaw, moo fi nekk tubaarkàlla moom waaw.
Non, li fi ne moom amul. Donc nag li ci des mooy gars yi ñëw song ko, te prix bi muy jaayee moo gën a yomb fop, te bagage bi muy jaay bagage bu baax la, te doomu réew mi la. Ñëw pour jàppale jigéen ñu réew mi, nañu ñëw song ko bu baax a baax a baax a baax.
Kontaan.
Man nag képp koo xam ne bëgg nga ma te fonk ma, maa ngi lay xaar fii. Lépp lu ma fi wax nag te nit dégg ko mu doon lu lay gaañ, maa ngi jéggalu. Yéene xol laay waxee ak bëgg lépp rafet, parce que Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, te man mënumaa am lépp Sénégal, te fii rek laa bëgg. May baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan Yàlla jàmm. Yàlla na continuer, Yàlla na sax seytaane, Yàlla na ko suñu borom dàq ba Diomaye Faye mii ak président Bassirou Diomaye, son excellence président Ousmane Sonko premier ministre, Yàlla may leen jàmm ak ndam ba liñ bëgg ci Sénégal ñu ànd kook ñun defar ko, ñu am ndam.
Amiin, amiin, amiin.
Sénégal toog dem ba doon réew moo xam ni doomi réewam du jóge fii di wuti lenn fenn. May santaat bu baax Mbaye Diop, di la santaat bu baax yow, suma xarit nga, sama jëwrin nga, sama mbokku taalibe nga, nit ku disponible nga, ku baax nga.
Ñoo far.
May ñaan gars yi ñu abonné bu baax ci site bi nga xam ne mooy MPROD ak MDTV muy Mbaye Diop TV. Di gërëm bu baax Medoune, moom awma fayam.
Diouf waaw.
Nit la koo xam ni daa bëggi wax, bëggi wax rek ay catam, waaye du wax nag moom négatif te du jël lu négatif.
Non, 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 waaw dëgg la.
Lépp lu muy jël rek mbaa mu bëgg ko day nekk loo xam ni luy defar la. Donc may santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di santaat suma yaay nag bu baax, di sant sama waa kër gi nga xam ni ñoo nekk fii ci Nord Foire. Ku ci mel ni soxna Aïda Sylla, maa ngi koy sant bu baax, di sant yaayam, di sant Pam Mor Fallou, xam nga soxna Mbacke, Amina, ay ami sama doom, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Serif suma frère, maa ngi leen di ñaanal Yàlla ñoom it Yàlla yokk seen ay xewal. Lii nag dama bëgg nga dugal ko mu jàll, parce que famille boobu aw ma seen fay. Suma deret lañu, suma xarit lañu, suma lépp lañu. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm, di wax Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Kontaan naa bu baax.
Jërëjëf Zal. Mbokk yi, amoon nañu mbégte ak kontaante doon jàkkaarloo ak yéen. Ñu fàttaliwaat leen Pisco mooy borom bitig bi nga xam ne macha allah bagage yëpp Turquie la jóge. Mi ngi fii ci Nord Foire arrêt 34 bi. Numéro yi yéen a ngi ko dégg noonu, ñu jox leen ko sànq. Ku soxla rek ah lu sañse, ku bëgg a sañse ñëwal fii. Boo fi duggee da nga sañse. Boo fi duggee te xamoo li ngay sañse sax, moom ci expérience am ci solu dana la collectionnel li ngay soxla yëpp.
Pour nga mën a jàll daan say morom. Mbokk MD TV, MPROD, amoon nañu mbégte ak kontaante doon jàkkaarloo ak yéen. Jërë ngeen jëf.